Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, amaat mbégte, contentement si àndaat ak yéen. Tey jii dañoo ànd ak kii nga xamante ni mooy Baye Thierno Diop. Yaakaar naa ne xam ngeen ko, ñenn ñi si TikTok bi, ñenn ñi xam ngeen ko si jaayum téléphone. Mu nekk fële sa Kër Massar, waaye di ànd ak ñun liggéey bi fu ñu toll, moom la ñu àndal. Ñu fas yéene waxtaan ak moom si lan moo tax mu taamu jaayum téléphone, lan moo taxit ñoom jaaykatu téléphone yi ñu nekk si ay tendance, waaye yan jafe-jafe la ñuy amee ci biir njaayum téléphone moom yi, si ñi ñëw si ñoom di jënd dem ak ñi ñëw si ñoom it di joxe téléphone di jël beneen dem. Jafe-jafe yi nga xamante ni am na ci yooyu yëpp it dinañ ci dikk waxtaan ak moom Baye Thierno. Ginnaaw bañ ko nuyoo ba noppi lay doon nuyu sëñ Fallou Goumbala mi nekk si xarale gi. Baye Thierno, maa ngi lay nuyu.
Waaw Assane, maa ngi lay nuyu di la fay, di la ziar bu baax, di nuyu seen njiit Alaye Sa Ndiogou Meng, di nuyu Soxna bu Diop, di ko ziar bu baax a baax. Di nuyu sama gars yi nag, nga may ma jiital.
Waaw.
Nuyu sama gars yi yëpp.
Nuyu leen.
Di jiital ji liggéey seen teranga business. Sama waa ji. Di fer moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Baye Moussa di BMS Apple, xam nga Ousseynou Diop sama cousin, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga di nuyu sama gars yi xam ñëpp ñu ngi jaay téléphone, ay ñoom Diop Apple, ay ñoom Saliou Badiane Mbacke business mi Cheikh Mbacke. Gars yi yëpp maa ngi leen nuyu, ak ñoom Faye Apple, xam nga ak ñoom moo ñu nekkal ak ñoom baax. Apple, sama gars yi mbokk jaaykat téléphone yëpp. Maa ngi xam naa su ma limee nag man damaa juum.
Mën ngaa juum.
Waaw, ndax gars yi ñoo xaw bari, waaye képp koo xam ne yaa ngi biir Kër Massar ak képp ak foo mën a nekk di jaay téléphone, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama waajur bu jigéen.
Ñu ngi koy siyaare.
Maam Fatou Diakhaté, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko ziar. Nuyu sama papa ji bu baax ak sama nijaay suñu xaali Jaxate, Baye Laat Jaxate, ba ci Baye Moustapha Jaxate, ak ñoom yaa Boussa Jaxate ñëpp, yaa Xade Baara ak yaa Say Jaxate ñëpp, ñoom Moustapha Guèye, maam Mor Xaadim Guèye, ba ci maam Cheikh Jaxate sama doomu nijaay wax ne ci moom dama ko job lool, maa ngi ko nuyu bu baax a baax di ko ziar, di nuyu ñoom ñëpp nag. Su ma limee nag damay juum moo tax.
Da ngay juum kay.
Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziare.
Am na solo Baye Thierno. Li ñuy njëkkee mooy yaa ngi nekk foofu Kër Massar ci centre commercial bi. Mu mel ne yéen ña fa nekk ak borom place yi nga xam ne ñooy jaay ay yére ak ñiy jaay ay téléphone. Maanaam jafe-jafe ya nga xamante ni ñay lal ci suuf amee nañ ko, wala ñi am ay place ci suuf amee nañ ko, wala ñu doon gàddu ay marchandise Kër Massar amee nañ jafe-jafe yooya. Mais yéen de yéen a ngi sant Yàlla bu baax, ndax yéen am ngeen i place, yéen a ngi ci centre commercial bi ak ñeneen ñi yor ay place di jaay. Bilaal bu ñëwee ngeen jaay ko ay yére mu sañse ba rafet, ñëw si téléphone yi ngeen jaay jox ko téléphone yu seer, mu def vidéo sañse ni man damaa nangam, ngeen tàcc ko mu dem yoonam. Jamono jooju ñeneen ñi nekk suuf nekk si ay jafe-jafe, nan ngeen ko dundee Kër Massar?
Waaw Assane, bala maa ñëw ci si bi nga ma laaj, ma am kenn ñu ma nuyu rek, waa Parcelles.
Waaw, mën nga ko tëjee.
Sama bàjjen Waaw, maa ngi bàjjen Asu ak Aji Sarr, ñoom sama Fatou ñëpp maa lay nuyu.
Booy tàggoo nga tëjee ko.
Ah waaw Assane, ci li nga ma laaj noonu ci waa Kër Massar ak Bilal. Ci amline.
Nee nañ sonal na leen lool.
Waaw non Waaw, métti na nag, ndax ambulant yi ñoom, ñun maa ngi ci centre commercial bi, jàkkaarloo station bi, maa ngi foofu ci kaw, yor foofu place. Ambulant yi ñoom ñoo xam dañuy nekk ci suuf, ñenn ñi ngi ci marché bi noonu ci kaw tali bi lal di jaay, mais instant bi jëlee nañ fi ñëpp. Métti na nag. Métti na lool, yërëm naa leen moom.
Waaye kontaan ngeen.
Waaw, métti maam jël gi fi jëlee moom métti na moom. Mais ah ci instant yi maam booy xool nag, xam naa gars yi yàgg ma yàgg gi fa yàgg lal te maire yi mosuñu ñëw di leen jubbanti. Maam ba dem ba fa yàgg lal, ma nga yaakaar ne loolu mooy yoon. Alors que loolu, mais maa ngi ñaan maire bu Kër Massar muy Bilal Diatta. Maa ngi ko ñaan bu baax, bu ma leen su fekkee mën na leen wutal fu ñu nekk ak événement bi nii ñu mën a jaay, ndax ku nga xam ne événement bi jaaykat yi dañuy bëgg a jaay seen bagage. Xam nga mu leen instant Kër Massar moom na nga ko def rafet na moom, ndax jël na fi gars yi, def na fa ay garab. Macha Allah.
Mais garab yooyu ñu bari dañoo jàpp ni mooy erreur bi njëkk mu def ko fa.
Waaw.
Ndax Kër Massar ñëpp xam nañ ni ñàkk sécurité amu fa.
Sécurité, waaw, sécurité. Mais nag jamono jii nii, jamono ji may wax nii, bi gars yi, sama gars yi bi ñu toogee ba léegi, muy président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko, maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Bi ñu toogee ci réew mi ba léegi, gis naa ne maanaam ba ci sax boo xawee génn Kër Massar sax, ba ci forêt bi di jël péage bi, takk der yi, gendarmerie Kër Massar, foo tourné da nga leen di seen. Foo tourné léegi da nga leen seen, ñi taxaw seen oto, ñi taxaw nii, ñi taxaw nii. Waaw, fa ñu tourné.
Mais est-ce que garab yooyu noonu buñ ko fa jëmbatoon, te lamp yi leerut ak yooyu, bu garab yi xawee màgg, saay-saay yi est-ce que duñ di buñ këfee dara dugg si garab yi ak yooyu?
Waaw. Kon nag garab yooyu moom Garab yooyu moom daanaka nekkul garab yoo xam ne ci mën nga cee làq te doo feeñ.
Est-ce que jaroon na ay garab?
Waaw, ndax te en plus dañ ko entouré, dañ ko entouré noo xam ne si Waaw, dafa war a màgg, mais su màggee nekkul garab yoo xam ne mën nga cee làq te doo feeñ.
Su màggee daa war a màgg. Doo feeñ.
Waaw, loolu moom garab yooyu moom.
Te duñ leen
Te chaque jour gendarmerie ñi ngi foofu taxaw.
Ñuy Kër Massar.
Waaw, chaque su may xëy si fa laa leen romb.
Ñu leen foofu ngir bañ booy lalaat. Est-ce que booy demee day continuer.
Waaw, xam naa nag nekk Waaw, nekk nañ fa ngir bañ booy lalaat. Mais tamit nag dama gis tamit fi nga xam tamit laluñu fa. Dama gis naa tamit dañu fay taxaw. Xam naa léegi dañoo yëg gars yi yokk nañ sécurité bu bëree bëri ba ci Auchan ba sax. Am na sax man ba mu ñëwee Dakar ba léegi musuma gis, ndax Auchan ba, buntu Auchan bi fi mu jàkkaarloo daf intersection la. Musuma gis gendarmerie taxaw fa. Léegi gendarmerie dafay taxaw H24 di régler circulation bi foofu noonu.
Mais est-ce que ragaluñ ni booy yi dañuy dox ñaxtu? Est-ce que ragaluñ ko ba tey? Ndax dañ naan booy yi, xam nga booy yi ginnaaw am nañ luñ mer, nañ leen fagaru bala ñu ñoo yu bett. Nañ waaj ba xam. Te booy yi fi mu nekk nii am nañ leneen luñ taal lu dul taal ak yàq.
Non, fii moom instant moom doxuñu ñaxtu. Maam sama gars yi nag, sama mbokk allemand man ñi nga xam dañuy am la nekk Kër Massar. Métti na trop moom. Mais nag Bilal su leen mënee wutal, maa ngi doon dégg nag ñu ne da leen wutal fu nekk, ku nekk ñu xam 75 000, mais nag leeru ma ba xam nag. Waaw, Bilal moom dégg naa ko carrément mu wax.
Wax na ko, mais
wax naa ko, dégg naa carrément mu wax, mais ba tey leeru ma ba xam am na.
Waxoon defu ko.
Waaw, ba tey leeru ma ba xam am na nag fu mu leen wutal. Mais su leen mënee wutal Waaw, mu mais
75 000 yi. gis naa ay vidéo ñu ne woon la mu waxoon defu ko. Xaw ma nag ginnaaw bi def na ko.
Waaw, même sax bu leen joxut nit ñi moom, sama mbokk jeunes yi am nañ jom, nangu ñu liggéey, dëgg fi Yàlla. Jeunes yi am nañ jom, nangu ñu liggéey, mais dañu amul fu nekk. Waaw, léegi nag maam nañ leen dimbali. Maam xam nga tamit jël leen ci kaw tali bi nag amuñu fu nekk, loolu dafa xaw a métti. Ndax tabaski bi ku nekk xam nga ne ñoom dañuy taqalaat ay waay góorgóorlu lañ, ñun ñëpp dañuy góorgóorlu. Waaw.
Léegi Bilal, bu démb doon tey, waa Kër Massar dinañ ko fa tegaat wala?
Bu démb doon tey, man de bu fekkoon Kër Massar laay voté, man sama élection bu ñëwaatee, ma sànni ko sama carte.
Nga joxaat ko sa carte.
Ma jox sama carte.
Ndax yow yaa ngi sa place, yaa ngi sa jàmm.
Waaw, man di ko sax maa ngi sama place, maa ngi sama jàmm, mais man su ma nekkoon foofu, su ma nekkoon ci kaw tali bi, dinaa xam ne man su ma jëlee naa xam ne man nekkuma ci yoon, mais dinaa ko fexee ñaan mu wutal ma fu ma nekk. Waaw, maanaam leen la laa koy ñaan, na wutal gars yi fu nekk. Foofu tamit en chantier la nekk, tali fi mu jëlee noonu mi ngi en chantier. Bu la neexee tamit tali tabaski li ci des matutut dara.
Non, fii tabaski taxatul.
Waaw, matutut dara.
Mais baa bu leen
yëkkatee, mën nañu bàyyi ñu lal fa ba tabaski bi jàll.
Baa bu leen yëkkatee dina fa def dara ba ñoom duñ dikkaat, ndax it ñu bari mairie yi ma gis, dañ lay yëkkati nga dem, ñu am tuuti ñeneen ñëwaat nekkaat.
Ñeneen ñëwaat, waaw. Mais nag fee moom ni nga ko yëkkati, ndax fee nag boo daan jàll Assane, daanaka kaw territoire bi yow nit ki nga mujj yàgg oto yi yéen bokk tali bi. Xam nga loolu wóor, territoire dañ koy def pour nit ñi. Ba ci kaw tali bi sax dañ ko doon xaaj di ko lal, nga ne nit ñi tali bi oto yi dañuy xaw a di jaar nit ñi, loolu wóor, mais yow ma nga di jàll oto lal la fa. Mais tamit mett na moom, maam foofu ni nga ko def baax na, mais yërëm naa ñi nga xam ñoo fa loon di jaay. Léegi na leen dimbali wutal leen fu nekk rek. Waaw.
Am na solo. Kon Bilal Diatta, ñu ngi lay remercier si loolu. Xaj na defin wi moo metti woon si ñenn ñi, mais lu baax la. Lu baax mooy yaatal sa dëkk, defar ko ba mu baax, ba nga xamante ni ku ñëw mën a jàll si jàmm ak salaam, caay-caay yeeg yépp mën faa jógee. Kon loolu lu baax la, ñu ngi la siy remercier. Beneen bi, gis nañu yéen jaaykati téléphone yi, mën naa see tudd rek Seexuna, sama xarit la, maa ngi koy siyaar, di siyaare Sohibu, jaaykat téléphone la. Yow it nga ñëw bokk si jaaykat téléphone yi, ndax it ñoom ñëpp dañ leen di gis si TikTok bi, yow it dañ lay gis si TikTok bi, ngeen di sol ay body di wane doole, dem entraînement, di entraînement, maanaam di sarme xale yu jigéen ñi, ba pare ngeen di werante, di defante, di yàqante. Maam loolu lan moo ko waral? Da ngeen a bëgg maam nit ñi xam leen ngeen doog a jaay, wala seen marchandise mi baax na wala baaxul, wala il faut que ngeen sarme xale yu jigéen ñi si ay entraînement yooyu pour xale yu jigéen ñi doog a mën a ñëw jënd si?
Waaw Assane, maa ngi nuyu son bi moom, son bi télécom ak Cheikhouna Carrefour Business Group. Maa yaakaar naa benn la mos a gisee mooy bi fay di inauguré bitig bi nga xam ne moo nekk Yoff. Waaw, ñun moom, man moom entraînement yi moom, man bi su ma koy def ay sarme xale yu jigéen yooyu tax ma koy def. Sama santé yaram ak ma dama ko bëgg. Sama passion la, entraînement moom dama ko bëgg.
Yéen ñëpp ay entraînement.
Waaw, man yàgg naa ko bëgg nag.
Lu tax ngeen koy wane? Ginnaaw seen santé la, du ngeen defar seen santé?
Waaw, yàgg naa Waaw, yàgg naa ko bëgg nag.
ko. Ngeen dee piqûre, du ngeen ko wane?
Xëy na nag xoolal léegi-léegi maanaam soo entraîné dugal bi nga koy dugal noonu, yaa ngi parfois yaa ngi motiver keneen. Parfois nit danaan la yow yaa tax ma commencé entraîné. Am na koo xam ne bëggoon na ko, mi ngi wàcc, am na koo xam ne nekkul ni xelam, mais gis na nga koy def. Yaa ngi ci, gis na ne yaa ngi évoluer ci entraînement yi, affaire yooyu noonu. Nga dugal ko, yow moo yow ma nga ko motiver ba mu jug di ko def. Mais man moom, sama santé ak man entraînement dama ko bëgg. Man
Am na solo. Yéen jaaykat téléphone yi, coow yi am seen diggante, xastante beeg yàqante beeg yooyu, est-ce que xaalis jar na ko?
Non, yàqante moom ak xasante man ànduma ci. Dëgg la, man moom du ma yàq kenn. Ma bañ naa ko sax, man parfois man wax sax dama ko xaw a tëlee wax nii. Dama ko xaw a tëlee bu ñuy jaay téléphone sax la commencé di kii nii, di xaw a ñeme sax di wax ak yoon, waaye wax dama ko wax man moom yàqante moom. Mais gars yi xam naa parfois dañuy jaay seen marketing nag, boo gisee son boog ak kii nii ñu def noonu, xam naa parfois dañuy kaf ni.
Mais gars yi léeg-léeg dañuy defante si maa la gën a rafet oto, maa la gën a rafet téléphone, maa la gën a rafet kër, maa la gën a rafet soxna, maa la dàq nangam, maa la dàq nangam.
Non, maa la dàq jaay moom. Maa la dàq jaay, maa la gën a baax téléphone, loolu moom d'accord naa am ay nekk Ma d'accord naa.
Yow d'accord nga ku la gën a baax téléphone?
Waaw, d'accord nga maam, man d'accord naa maam nit gën ma baax téléphone. Maa comme nit mën na di jaay, man may jaay, yow ngay jaay, man na la yow maa la gën a baax téléphone. Xam nga.
Loolu d'accord nag, maa la gën soxna ak maa la gën kër ak maa la gën oto.
Waaw, gën soxna moom, xam nga nag fii moom mu ñu wax naan sama soxna moo gën kii, soxna kii moo gën kii nii, te xaw ma soxna yaay kan. Waaw, mais ñu ki képp daal ne maa ngi ñaan Yàlla ñëpp am ay soxna yu baax.
Soxna yu baax.
Waaw, te képp kuy jaay téléphone tamit maa ngi ñaan Yàlla nga teel ci ba am ci kër, am ci oto, am ci loolu lépp ba am ci Yàlla. Waaw.
Jaay téléphone boobu dafa am ñu si tedd. Ñoo xamante ni si image liñ gis si kaw, tedd nañ ci, macha Allah. Mais am na si ñoo xamante ni maanaam torox nañ ci ba léegi nii ñu ngi si kaso bi ay at ñu tëj leen si njaayum téléphone.
Waaw, ci côté
Loolu yan jafe-jafe ngeen si jànkonteel?
Waaw, ci côté boobu moom jaay téléphone bu fekkee ñi nga xam ne ci dañ ci njublang, boo ci nekk di ci njublang moom lu nekk mën la cay fekk. Mais tamit nag am ñoo xam ne sama classe gi dañ ciy nekk du ci benn njublang, mais ay parfois ay ndog ndog dala ci daal. Man mii bu yàggul dara am naa ci ndog ndog ak géy mi nga xam ne ñooy ànd, wax ne moom sax moo tax ma ñëw Dakar, moom indi ci jaay téléphone, muy ji liggéey di seen Teranga Business, ci moom laa nekkoon ba léegi sax ñoo nekk. Waaw, su ma ñëwee Dakar jaay téléphone moom Yàlla ak moom moo tax maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Te ma amee sama problème tamit taxaw na mu ci bu baax, taxaw nañu foo xam ne ci gisuma kenn ku ma ci taxawee, ñëpp taxaw na ci, waaye moom da cee raw ni ma taxawee moom maa ngi sant bu baax a baax di ko gërëm. Bu yàggul dara rek pour ma wax ko sama mbokk jaaykat ñu bàyyi ci xel.
Waaw, dimbali leen ñu moytu.
Ñu moytu ko. Maam parfois tamit client da lay jox téléphone deuxième mai, client bu ñëwee di ñëw di def essence na dafa bëgg bii nii, dafa bëgg téléphone temps yor téléphone temps bëgg kaa dugal bi mu yor, bëgg kaa dugal bi mu yor, su la koy dugal na la jox carte, na nga jël pièce carte d'identité, numéro carte d'identité na nga ko jël.
Ndax man Damay gis nga ne gars yi ngay film gars yi kii kat bii la yoroon.
Waaw kay.
Waaye bii la bëgg.
Bii la bëgg.
Léegi nag jël naa bii ji maa ngi ko si sotti. Mu noppi bindee ko facture garantie jox ko mu dem.
Boo paree moom Yow client bi nga koy jaay, waaw, client bi nga koy jaay moom loolu dafa facture, dafa yow da nga koy jaay, dafa ko facture, dafa ko garantie.
ndax moom dana garantie.
Léegi yow xam nga noo mën a def ngir téléphone bi, ndax xamoo téléphone bi da koo sàcc. Client dañuy sàcc téléphone parfois ñëw di la ko dugal. Après yow bu la ko joxee, boo ko jaayee client, jaay ko keneen, kooku bu nga ko jàppee yow après yow da nga am problème.
Day ñëw si yow.
Léegi yow noo mën a mucc ci problème boobu, bu problème amee nga mën a jëli ki la ko jaayoon. Te facture bi nga koy jox na nga jël numéro carte d'identité am, jël ko bind ko ci ak numéro téléphone am bind ko ci, ngir en cas téléphone bi saa bu amee problème, moo xam police wala gendarmerie da la jàpp na téléphone bi nga jaay da nga ko sàcc, nga mën téléphone diw moom ma ko joxoon, joxe ay identité am, ñu moom ñu mën koo def dem wari ko. Bu fekkee mënoo ko jot mu ñëw nga ñu dem wari ko. Ba tamit nag ñi ñëpp nañoo yaakaar, dañoo yaakaar tamit ci côté boobu kese nga mën a am problème nekk de, comme ñun ñii nga xam ne dañu nekk ci marché bi. Nga xam ne man Assane yow da ngay ñëw ne ma da nga bëgg téléphone temps, fekk téléphone boobu dama ko jeexal sans place. Léegi damay dem ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi, ñoo bokk nekk ci marché bi, ma jël foofu téléphone. Parfois téléphone yooyu nekk de man foofu côté boobu la amee problème. Man dañ may jaay téléphone janvier 2024 lañ ma ko jaayoon ba léegi. Ma toog un bon jour toog sama place di liggéey, gendarmerie fekk ma ci sama biir place, jàpp ma yóbbu. Bi may jàpp man xaw ma sax lan moo xew.
Mu jàppale si biir nit ñi.
Waaw, ci biir nit ñi.
Convoqué wuñ la, newuñ la kaay.
dafa Bi leen ma convocation, def ñu ma dara.
Wóolu wuñ la.
Wóolu def ñu ma dara, dañ ma fekk sama place rek jël ma yóbbu.
Si biir nit ñi.
Ci biir nit ñi. Après ma dem, ma eggee ba foofu ma laaj leen lan la, ñu ne ma diw fekk na maaram, maa ngi ko nuyu bu baax di ko ma sow, ndax man bëggu nit di am jafe-jafe sax di jaar ci man. Waaw, maa ngi koy ma sow bu baax a baax, maaram Diop ñu dëkk ba Sàmm, di nuyu Fallou Ndiaye bu baax a baax. Léegi moom bi ñu ma jàppee yóbbu ma, ma leen ma laaj leen lan la ko, ñu ne ma diw la téléphone bi nga ko jaayaan téléphone bu ñu sàcc la. Ma ne loolu mënul nekk ndax man téléphone bu bees laa ko jaay. Nekk na téléphone bi ci ki nga ko sàccee magam moo ko jëndaloon, kooku mi Kaolack, Kaolack magam moo ko jëndaloon, mais jot ci def ay données. Xam naa moo tax mu neex a jàlle ba nga xam ne ñun ñu jot, ñu jaay téléphone ñu jot ci. Ma ne loolu mënul nekk ndax man téléphone bi ma ko jaay téléphone bu bees la. Ñu ne ma téléphone bi nga ko jaay dañ ko sàcc. Après ci la ma gars yi téye foofu, téye na ma foofu 3 jours gendarmerie Kër Massar, téye na ma foofu 3 jours avant may dem Kaolack, ndax téléphone bi enquête bi Kaolack, ndax ki ma jaay moom Kaolack lañ ko jàppee. Moom Kaolack lañ ko jàppee, téye woon ko. Après bi ma waaji ku yoroon enquête bi Kaolack bi ma wooyee laaj ma na ma maaram ba xam yaa ko jaay téléphone. Après ci la ma jox email yi, moo ko sama facture email bi ci nekk, mu nekk même email yi. Ma ne ko waaw maa ko jaayaan. Ci la ko bàyyi mu dem. Man ba ma xëy ba ci quatrième jour ba ci la ma yóbbu Kaolack. Ba ma eggee waaj na ma léegi man téléphone du ma ne yaa def wala defoo, mais mënu ma la bàyyi nga dem ndax yow xamu ko la jaay, man xamul ko ma jaay, ndax ñun fekk ànd suñu biir. Du ma maam Su ma jëlee téléphone ba ñuy def jox sa xaalis, du ma bind wax yaa ma ko jaay yooyu noonu.
Comme ça tey jii moom ki ñu jàpp, ki ni dañ ko koo jaay, dañu ko indil ki la ko jaay, mu indi la yow.
Waaw. Waaw kay, mu indi ma man.
Léegi yow it ñun la indil ki la ko jaay, mënoo koo indi.
Indi ko jaay man xamatuma ko ñaata yàgg, ndax def na parce que 6 mois, ndax janvier la ba juin. Si def na parce que 6 mois, 5 mois et quelque la def. Léegi man xamatuma sama gars yi kan moo ma ko joxoon, te man mënu ma tëb tëb na diw moo ma jox téléphone te leeru ma. Léegi après ci la ma ne ma téléphone bi de ki nga ko jëndal, ki ko moom dañoo sàccaale motoom.
Dañoo sàccaale ab motoom ak téléphone am.
Motoom Jakarta bu bees tàq la wax ne lañ ko sàccaale. Daal da fekkoon may téléphone bi kese la, téléphone bàyyi nii dara sukk ci, dañ ko jox téléphone bi bàyyi la nga dem, mais instant bi ginnaaw moto da ci amoon te yow xamu ku la jaay, yow mun la bàyyi nga dem. Daal bu la neexee nga dem tribunal, nga dem tribunal ñu àtte, nga ne def ma dara.
Nga wut avocat fay.
Waaw, ñu ne def ma, nga ne defoo dara, ñu àtte lu yoon may nga jël. Bu la neexee ñu def médiation boo mënee fay moto bi ñu bàyyi la nga dem. Man sax dama ne woon, dama naa ba édition daan ne damay dem tribunal ñu àtte ma, ndax man affaire bi insulte laa ko jàppee. Man jour boobu nag ba juddoo ba léegi, jour boobu laa mas a dem Kaolack. Man xam na loo maam ci loo xam ne defoo ko defaanoo, xamoo ci dara, bëgg loo fay loo xam ne yow su yoon nekku si.
Ah waaw, waaye yow yaa mënta indi rek boo mënoon a indi du ci am.
Waaw. Waaw, xam na, waaw, man d'accord naa ko de boobu. Après ci la sama mbokk yi, ñoom gars yi, sama ñoom yaay ak ñoom ñi ma àndoon ñu jiite ak Moussa ak Ousseynou, noonu nee noonu nañ fay rek, fay moo gën a gaaw ñi lay yóbbu di la tardé la yoon ñi ngay tëdd foofu ñi lay waaw di at, waaw, di àtte yoon noonu mën na jël temps di la tardé sa liggéey rek, fay ko rek nga ko fay, après ñu bàyyi la.
Ay retour de parquet yu kenn xamul.
Après ci ma ko bi ma ko fayee ci la ma bàyyi ma génn. Di nuyu tamit ki yoroon kii bi, enquête bi, muy chef ba ku baax nag.
Dossier
Bi mu ñëwee sax que Moussa fii ma jàpp fii daanaka dañ maa tëj ci biir, mais foofu moom bi ma àggee, ma àgg mu jox ma ceeb, ñu sukk ak ceeb ginnaaw ma añ ba suur ak moom. Ku ñàkk problème sax, mu bàyyi ma sama gars yi xam teewuma sax moom.
nu mu tudd moom?
Waaw, chef ba.
Chef Ba. Ñu ngi koy siyaare baax di wax ni xam àq ak yelleefu doomu aadama dafa am solo.
Chef ba, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, mi ngi gendarmerie Kaolack.
Nit ki donte jàpp nga ko te amagoo preuve, da nga ko war a def comme yow sa bopp.
Ku baax la.
Ba dem ba yoon téye ko, ñu doog ni donc yoon a ko téye, ñu doog koo mën a def kii. Mais loolu lu am solo la. Kon bi nga ñëwee, yaakaar naa ne bi nga tàmbalee da ngaa joxe lu leer si képp koo xamante ni waxuma ne téléphone, waaye képp koo xamante ni yaa ngi jaay ak di jënd. Yow mi nga xamante ni yaa ngi jaay nit ki, da nga koy bindal facture, garanteel ko mu dem. Waaye ki lay jaay seet lim lay jaay war naa mën a am garantie bu wóor ba nga xamante ni boo ko jëndee koo ko jaayaat, buñ la waxee neel man kat Assane ma ko jaay.
Gaan bu wóor. Assane moo ko.
Ñun la ban preuve nga ni Assane, nga ni lemmi Assane moo ma ko jaay, date sàngam, carte d'identité ma ngi nii, fii la dëkk, numéro téléphone ma ngi nii, bis sàngam laa ko jaay. Moom bis sàngam la ma ko jaay, mi ngi nii, nga wane preuve yi. Su boobaa ñoom danañ mën a dem continuer toppi Assane, bàyyi la nga nekk sa jàmm. Kon nag képp kuy jëndati téléphone si yéen di dugalante bokk, képp kuy dugalante.
Waaw, côté boobu moom sama képp ku dugalante client bi, yow fexeel am carte d'identité am na la ko jox.
Ah.
Client bu amul carte d'identité.
Maanaam ka yow tey ji bu ma ñëwoon yor sama téléphone bi bëgg iPhone, am ma carte d'identité, waaye yor naa 250 000 nii la am ma dugal nga dem.
Waaw, waaw, waaw. Bul topp xaalis na, xaalis boobu ngay topp te amoo kii mën na la indi problème. Maam xala xaalis téléphone man dafa garaaw, man xool ma ngi ko lekk ba yaakaar ne rees na, fekk du rees, ma ngi ko lekk 5 ans ba fàtte ko, xëy xëy loolu indi la problème.
Xaalis téléphone lekkuwut.
Moo tax bu kenn bëgg xaalis di yàkkam bi, képp client bu lay jox téléphone na indi carte d'identité, bu ko amul na dem ku ko mën garanti mu garanti ko, mu indi carte d'identité ko nga jël ko.
Nga doog a dugalante.
Waaw, nga doog ko dugalante. Bu ko amul bàyyi ko mu dem. Man mas na toog sama place, ñetti booy ñëw. Booy yi sax man da leen xool rek, wóolu ma leen, sama xel dalut.
Sa xel dalul si ñoom.
Ñetti booy lan ñu ñëw daan dañuy dugal téléphone, ñu waxtaan bu juboo. Man leen ma commencé bind facture bind seen tur lépp, ma ne ko jox ma sa carte d'identité, ma bind numéro carte d'identité. Mu bañ, mu ne amul carte d'identité la wax. Mu ne ko xool sa yeneen ñaari booy ku ci am carte d'identité, ñu wax la ni booy ñëpp ñoom ñëpp lànk, kenn nëw ma ne leen du ma essence sans carte d'identité.
Kenn yoru si carte d'identité.
Waaw, xam nga loo xam nga bu fekkee da nga jaay bëgg xaalis ba jël ko ba lekk ko, loolu mën na lekkuwul xaalis.
Lekkuwut.
Téléphone boo koy jël, téléphone boo koy def da nga ko def ci lu leer. Waaw, def ko ci lu leer nañ boo bañ am problème, ndax gars yi dañuy dóor ay téléphone, dañuy dóor ay téléphone faneen ñëw di la ko indil. Bu fekkee yow tamit waaw, waaw, imagine le man sama cas bi Assane, bu fekkoon dafa am nit kuñ ci rey, man fan laa jëm?
Te léeg-léeg ñu dóor téléphone ba xam ne day am mor, day am nangam, day am kii. Kuñ si rey kon kay moom il faut nga tëdd moom.
Sant Yàlla ba mu yemee ci Jakarta bu ñu sàcc na loolu xaalis la, mais bu ci amoon moor léegi man fan laay seetee ci kaw àdduna?
Alhamdulilah, yamee si sàcc, yamee si sàcc. Te lu ne am na ci de.
Waaw, fan ci loo xam ne defuma ci dara.
Ah, lu ne am na ci.
Waaw, kon gars yi daal nañu ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ah, doy na waar. Nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Muy wàllum jaay beeg jënd bi, donte ci ngay liggéey it du tee nga ànd seeg dal ni mu ko waxee. Tey lii day lu baax ndax da nga si yeewu. Da nga si yeewu xame ci lu bari ah ba
Waaw, yow naa ci bu baax baax a baax, ndax ma instant bii ba ma ñëwee rek képp ku ma jox téléphone not naa la foo xam ne si 10 ans 5 ans dinaa xam ne yaa ma ko jaay.
Wax nga dëgg de.
Waaw, Te loolu su ma problème bi Du ma ko mos a def.
Suñ la wutoon doo ko xam. Te yaa ngi si yeete.
Te sama gars yëpp jàngat nañ ci.
Yee nga si ñëpp.
Ñoom ñëpp dañ ci jàngat.
Te it ñi nga xamante ni fekki wuñ ko tey seetaan danañ yeewu si ni dugalante léegi.
ñëpp ñu jàngat ak foo mën a nekk di jaay téléphone.
Waaw.
Nga jàngat ci client bi lay jox. Boo amul téléphone dem jëlee ko ci keneen tamit, kooku tamit na nga def noo xam te moom bu ëllëgee nga xam ne diw moo la ko joxoon. Waaw, ndax téléphone yi nga jaay day bari bari goo xam ne bu la ñu di joxe téléphone, bu yàggee ba yàgg rek nga am ci problème, bu yow dootoo xam kanante la. Waaw, ndax bindoo ko fenn, deful mooy loolu. Waaw, kon gars yi ñu bàyyi xel bu baax a baax.
Nañ bàyyi xel bu baax si dugalante bi ak jaay dem damaa am soxla kat yàkkamte yëpp lu mu mën a yàkkamti yàkkamti na am carte d'identité.
Noo jox carte d'identité bu ko amul na la garanti wala carte d'identité yaay wala papaam ko mën a garanti mu garanti.
Soxla su mu mën a am, Comme nga doog a jënd.
Nga doog a jënd.
Kon daal beneen yoonee du la dal.
Ah, du ma gaaw a dalaat de. Fekkee daal ba man dong, incha Allah rabbi moom du ma gaaw néew, du ma dalle, waaye yaakaar naa du ma dalaat, incha Allah.
Waaw, baax na. Kon ñu sant la bu baax, gërëm la. Looy wax si gouvernement bu bees bi après nga tàggoo waale ko?
Waaw, gouvernement bees moom kontaan rek. Dëgg fi Yàlla moom, avant ñuy toog lu nekk dañ naa ko wax naa sax maa ci gën a néew sax. Mais daal ban toogee ba léegi moom alhamdulilah moom.
Yéen ngi sant Yàlla.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Yal na yokk.
Waaw, di nuyu sama mbokk opposants yi te ñu def nànk rek, xam ne 50 ans d'opposition daa metti. Waaw, te Ñun jóge gën fi léegi, Assane.
Lu ko lu waral 50 ans bi?
Waaw, incha Allah rabbi réew mi dañ koy defar. May ñu 2 ans rek, incha Allah rabbi.
Mu defaru.
Lépp dana normal.
Ah, alhamdulilah, loolu lañ bëgg de.
Lépp dana normal bu soobee Yàlla.
Loolu lañ bëgg de.
Incha Allah rabbi. Waaw, di nuyu président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko bu baax a baax, te ñaan Yàlla kàttan na leen, bàyyi leen fi ba li ñu namm Sénégal ñu def ko.
Ah, alhamdulilah.
Kontaan rek man moom fi mu toll nii, Assane. Léegi moom nekk bu di xulooti moom kontaan rek.
Alhamdulilah, kon mi ngi noonu, jeex na de ah.
Waaw.
Mën nañu yëkkati jotaay bi.
Waaw, mën nañu yëkkati jotaay. Maa ngi nuyu sama gars yëpp nag. Bàyyi ma kenn, képp ku ma xam ne li mu mën rek, ay ñoom Cheikh Daaf, Mbaye Guèye, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Waaw, ku ma limoon rek maa ngi jégalu, xam ne maam xel moo matul, da ngay fàtte.
Am na solo.
Maa ngi nuyu sama gars yëpp.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, Baye Thierno Diop, di ko gërëm moom Serigne Fallou Goumbala, di gërëm ñi amee initiative bi di El Hadji Sa Ndiogou Mbeng ak Sohi bu Diop. Di ko gërëm bu baax a baax a baax moom mii di Serigne Amsa moom Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di kontaan ci taxawaayam ci réew mi, waaye it di kontaan lool ci ab soññeem ci doomu aadama yi nan lañ war a mën a def, waaye di soññee ci réew mi, di ñu yokk ak góorgóorlu ak jaamu Yàlla, waaye di ñu soññaan ñuy dox ci dëgg. Sëriñ Amsa moom Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare baax Sëriñ Fallou Gala Silla, moom it sunu ñu jaay ju baax la, nekk foofu si Touba, di taxaw bu baax a baax taalibey sëriñ bi, waaye it di jottali kàddu yi sëriñ bi, waaye di nàmpatal ñëpp ñu nekk si ak njub ak yiw. Moom Sëriñ Fallou Gala Silla, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool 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 te wér. Wax dëgg Yàlla, sagub yoon wi la. Kontaan nañ si ñi ñi doon seetaan ñëpp, ba suba jàmm, incha Allah.